Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Fahal absarat aynaaka axla maishatan min al abdi falhamdulillahi kulluhu. Kon ñun ñëpp nañu wax alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillahi ala al itlaq, ñun ñëpp nañu wax alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Wal abdulillahi alqadimu albaaqi, ñun ñëpp nañu wax jërëjëfee Baay Ñas.
Jërëjëfee Baay Ñas.
Fa fil jamaali wal jalaali xamdun, ñun ñëpp nañu wax alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Walil kamaali mazharun wa abdun, ñun ñëpp nañu wax jërëjëfee Baay Ñas.
Jërëjëfee Baay Ñas.
Fil farqi wal jamci naqulu alhamdu, ñun ñëpp nañu wax alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Wa muntahal jami naqulu al abdu, ñuy wax nañu wax jërëjëfee Baay Ñas.
Jërëjëfee Baay Ñas.
Salla wa sallama al ilahu fil bad'i wal xatmi kama naraa'u, wasalaatu wasalaamu fi tasaarifi al awaani min zawaati zaati tatra naxwa taaha maa kafaani summa alin wa saxaabin ñoom saaramu waslal gawaani. Alhamdulillahi bi aami kaana sirtu ila xayin muraadi kaana xayin bihi yafxaru kullu xayin asraaru qaidatu lil xayi bi xubbihi axyaa wa yaxyaa xayi fa xayihi wa xayi man yuxayi xayi banni ali banni zahara asli tariqi cheikhina algaraa'i. Xarajtu min Kawlaxa naxwa Saint-Louis qalbu tihil ardu wa fiihi tantawi wa qad ataana tayibul qadiimu wa ibra faala xubbuhu xadiimu sirtu bihim li rooso li rikiisa baxri suyuqil masrail azizi muhammadul mishri wa nicmal waladu wa sinwuhul muxtaar kullun asadu minhu wa min baarayni lil jaraari minhu ataaniyal xayru bi takraari anshattu maa xaalal waliyul akbar wa inna xadi fi lmaqaamil awfar alima xaaliqi bi anna safari maa fi xadun min husuusil bashar rajactu bacda zaaka lil jaraari wa fayduhu ka saybil midraari lam yadri ila allah sirul qadri fi safari cheikh alqalili al ashhari lakinahu min baabi sirri safar muusa alkalim li liqaai alxudari iz iltaqa bi saakini Bubakar luqyaatu qimun mailatul jadari. Ñu ngi lay nuyu di la ziyaara, di nuyu àddina yëpp, di nuyu Sénégal, waaye di nuyu Mauritanie. Baye waxoon na ne Mauritanie ak Sénégal daanaka benn réew la. Loolu nag ishaara yu bari ñu ngi ci, waaye ñu ngi nuyu seen chaîne bi waa Malben, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ndokkeel. Bon, li sabab ñu ñëw fii nag Mauritanie, nekkut taalibe boo xam ne dafa tukki rek pour dem ci gàmmu muqaddamam, ëpp na loolu. Lu ñu tax a ñëw, ñëwoon nañ fi ci baatin, looloo sabab ñu ñëwaat fii ci zahir, ndax maqaamaat yëpp sikki newul ci ne Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu mu ngi ko làmboo. Buy dox nag ci maqaamaam, képp koo xam ne nangul nga maqaamam ci ësal rek, da ngay ànd ak moom ci baatin. Bu zahir ba ñëwee it, bu ko defee faaw nga topp ci. Xutbu bu nekk ci jamono, Yàlla dana dogal benn nga wëri ki la war a donn wala mu wëri la. Danaa ci joxal benn misaal. Boo jàngee Seydi Ahmed Tidiane, bi mu xamee ne mu ngi génn di dem uti sëriñ, comme niñ ko xamee ci zahir, Cheikhu Tidiane balaa mu uti sëriñ mën na mawlidul xatmi ama naqshin tajalla sayidan tahiran wa huwa zukaa'u. Kon moom dafa judd rek laab nekk jant, kooku am utiwul ndollal fenn. Waaye Yàlla noonu la ko bëggee ci zaahir. Dem na ci sëriñ yu bari, waaye ci tënk rek daje naa ku ñuy wax Mahmudul Kurdi. Mu ne ko maa matlabuka, lan mooy sàkkuteef? Mu ne ko matlabi xutbaaniyatul usma. Mu ne ko am nga lu ëpp loolu, lakk ak sar. Waaye lu tax Seexu Tijaani waxut ko li ëpp loolu? Parce que xam na ne am na ko, waaye dafa am leneen lu muy wëri. Dajee nag Xasan wan jëli ca doju bu ñu wax subay bi, mu ne ko laa budda an tudriku maqaama saasiliya, mënta ñàkk nga doon maqaama saasiliya. Seexu Tijaani xam na ne am na lu ëpp loolu, waaye waxu ko dara. Dem na ba Màkka ama sabin baada samanin fi shawali waali waafal baytalatiqa zuka. Bi mu demee Màkka fekk na fa xutbu zamaan ci jamono jooju. Bi mu ñëwee ci moom Seexu Tijaani, kooku ñu jàng taarixu Seexu Tijaani yëpp xam nañ ko. Bi mu ñëwee ci xutbu bi gisul ko ci zaahir, waaye daf ko bind lettre jox ko bakki néeg mu jox ko ko. Bi mu ko joxee xutbu bi liir ko, da ko bind lettre tontu ko ne ko yow yaa may donn su ma dee, yaay borom maqaam yi, maa ngi lay dénk sama njaboot. Bakki néeg bi lii lettre bi ñaxtu ci xutbu bi ne ko yow maa ngi la topp lu mat 10 at, kii ñëw fi liggéeyalu la defu dara, nga ne ko moo la doon. Mu ne ko moomoo ko, bu ma ko moomoon sama njaboot laa koy jox, moom mooy borom cër bi. Kon xut Seexu Tijaan danañ wëri borom mbir mi. Looloo tax mu delluwaat ci xisa bu gàtt ba xutbu ba dee rek mbir mi feeñ ci moom. Cheikh Ibrahim it bi muy dund, bi mu juddoo ba xaw a dëgër ci ayaat, Abdoulaye Wuld Haj moom it jamono boobu moo doon xutbu, moom moo jug wëri ka nga xamee ne moom mooy donn maqaama mi, di ko wër ci xisa bu tënku ba egg kër Maam Alaaji Abdoulaye ba gis Baay, xamal ko ne ko yow yaay borom mbóot mi, te it yaay kiy feeñal faydu. Ba mu génnee àddina moo tax mu ñu ne dafa waxoon bàyyi ne ko bul oote fekk deewuma. Déedéet, waxu ko de, waxu ko loolu. Daf ne kii sama dund bi rek moo ko teree feeñ, loolu la wax. Bul oote fekk deewuma, loolu kenn du ko wax. Ñoom ñi koy layee nag dañuy wax ne kooku daf ne ko rusma, loolu du wax. Bàyyi su waree oote du ci rus kenn. Kooku bu bàyyi waree oote ci kanam it du ne ko bul oote fekk deewuma. Loolu du wax ju yàqu la. Li mu wax mooy kii sama dund bi rek moo ko teree feeñ. Lu tax bàyyi ootewut ci kanam it? Parce que moo doon xutbu zamaan ci jamono boobu. Kon ñaari xutbu zamaan, ñaari jant duñ fenk ndoor. Il faut que mu bàyyi ba jant bi fenk mu so moom bàyyi, ba jant bi fenk so moom bàyyi mu soog a fenk. Léegi nag Cheikh Ibrahim moom it bi mu taxawee nga xam ne léegi daa génn àddina mu oote mooy borom jamono, moom it muy xeeñtu ki nekk ci kanamam, commencé woy asiru ila kulli buqaatillah laaliya ara amali wa huwa kabiru. Maa ngi dox jëm ci bépp pàkk Yàlla, amaan na ma gis sama mébét mooy ponkal mi, ponkal mi laay wëri. Loolu la bàyyi doon wax ci wëyam. Loolu nag moo sabab 1900 bi nga xamee ne 54 bi Cheikh war a juddu, Yàlla xamal ko ne ko fii la war a juddoo, fii ci Zaraar yi. Ànd ak ne bàyyi dara xamoon na ko sax balaa muy wax loolu, balaa muy wër, waaye taalibe yi la doon bàyyiloo xel. Xut bu bari na wax ju mu wax du pour boppam, waaye ñim nekkal. Wax naa la léegi ne la ñey buy xàll babol doom yaa tax. Bàyyi jarutoon muy wër ci àddina bi pour xool fu waa ji war a juddoo, xam na ko. Waaye nag su sànnee bayt bi ci jaww ji pour doom yi for ko, di ko bàyyi xel, di ko muraqaba, di ko fuglu. Ba nga xamee ne dem na ba nga xamee ne léegi xam na fi mu war a juddoo ci waxinu zaahir, mu ne alhamdulillah bi aami kaana, maa ngi sant Yàlla ci atam kaana. Boo demee ca saraaba mu ngi ci def 1371, xisaabee kaana 71, 1371 hijriya. Kon yow mi am xel, lan la bàyyi di sant Yàlla ci at mi? Foofu mooy première question. Bàyyi ku ne xam ne dundam yëpp sant Yàlla la, waaye mu sant Yàlla ba pare teg baaraamam ci at, ne maa ngi sant Yàlla ci at mii. Mooy premier secret tukki bi.
Mu mel ni dañ na ko bàyyi looy sant Yàlla. Mu ne parce que li ma doon wër ci dëkk yi, ponkal mi ma doon wër ci dëkk yi, gis naa dëkk ba mu war a feeñ. Mu ne surtout ilaa xayin muraadi kaana. Maa ngi dox jëm ci gàdd boo xam ne, quartier boo xam ne li ma bëgg fa la ne, sama muraad. Danaa ñëw nag ci taaliqaat yi yëpp. Surtout ilaa xayin muraadi kaana. Maa ngi jëm ci barab boo xam ne sama namu namu fa la nekk. Mu mel ni danga ne ko bàyyi, waaw, barab bii nga jëm ban doole la am par rapport ak yeneen barab yi? Quartier bii nga jëm, koñ bii nga jëm, ban daraja ak ban doole la am par rapport ak yeneen quartier yi? Boo gënee yombal laaj bi, yokk laaj bi, danga naan ko barab bii nga jëm yow baay, ban daraja la am par rapport ak barabu yenentu bi ca Màkka ak barabu Cheikh Tidiane ca Faas ak sa barab yow par rapport ak barab bii nga jëm, ban daraja la am? Bàyyi na xayin bihi yafxaru kullu xayin. Barab la boo xam ne barab yooyu ngay wax yépp moom la ñuy ndamoo. Ñooñ quartier bi ñëpp ñi ànd ak man bàyyi, muqaddam yi ànd ak man yëpp, kilifa yi ànd ak yooyu yëpp, li ñuy jot ci Yàlla ci kii lay bàyyee ko. Moom moo may dundal, dundal sama waa kër. Fa xayihi, moom mooy dundal waa këram it. Wa xayi man yu xayi, mooy dundal ki nga xamee ne mooy dundale, mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waa këram kii moo leen di dundal. Kon wax na waa kër Cheikh Ibrahim, wax na waa kër Yenentu, wax na waa kër kii muy wax. Léegi nag mu des Cheikhu Tidiane, xel yi dem ci Cheikhu Tidiane. Mu ne xayi banni Ali banni Zahara asli tariqi cheikhina al Qaraayi. Quartier bële nga xam ne ña ko moom Fatimatu Zahra ak Aliyu ñooy seen wayjur, seen quartier boobu tamit kii moo leen dundal. Kon su ko defee ba léegi bàyyi joxoñagul benn barab. Léegi nag mu ne xarajtu min Kawlax naxwa Saint-Louis. Génn naa Kawlax, maa ngi jëm Saint-Louis. Kon waa Gàmbi kon nañ toogaale, waa Mali nañ toogaale. Ah, kon xarajtu min Kawlax naxwa Saint-Louis. Saint-Louis boobu, jamono boobu Saint-Louis mooy capitale Sénégal. Moo tax mu ne xal bu tihil ardu, xol mooy capitalu jëmm. Kon Saint-Louis jamono boobu mooy capitalu Sénégal. Wa fiihi tantawi. Xol na ku ne xam na ne jëmm yëpp ci xol la lemu, capital it région yëpp ci xol, ci capital lañ lemu. Kon génn na Kaolack dem Saint-Louis. Foofa nag mu ne surtout bi mu ñëwee ba Saint-Louis fanaan na fa ci xisa bu tënku, fa la ko Maa Ibra Fall fekk. Mu ne waqat ataana Tayyibul Qadim wa Ibra Fallahu bu qadimun. Ku ñu wax Tayib Mendi fa la ko fekk, Maa Ibra Fall fa la ko fekk, ànduñ Kaolack, daf koo dab. Mu fanaan Saint-Louis boobu ca kër Maxtaar Njaay Ngaari. Bit naa la dal aqi muxtaaril aqraan ba woy ba jeex. Cheikh Amadou Bamba dafa yàgg dugg xalwa ci dëkk yi pour gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dugg na xalwa, ñaan na ko ci dëkk yu bari pour Yonent bi feeñu ko, comme ni ko borom wulli yi daan bëggee. Waaye Yàlla mayewu ko ko foofu yëpp, mu ngi ko amee jaraar yi. Mu wéy benn wéy moom Cheikh Amadou Bamba ne ataani su'lun min rabbi bi takraarin, mooy takraar ba lay bàyyi indi la daa biiril xayri henda jaraar yi. Li ma ñàgg ñaan Yàlla, di ko yàgg ñaan Yàlla lu bari, Yàlla may na ma ko fan la daa biiril xayri, ca teenu xayru ba, henda jaraar yi, ca jaraar yi. Léegi nag Cheikh Amadou Bamba dafa bëggoon a gis Yonent bi. Bàyyi mu ne man it wax naa lii la ma waroon di ko doon wër ci ay dëkk, wër ko ci dëkk yu bari gisuma ko, maa ngi ko amee ca teenu xayru ba ca jaraar yi, mu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu ne sama cër moo ëpp maqaama cëram, ndax kee Yonentu ba ca Màkka la doon wër, kii nag Yonentu bi war a juddu moom lay wër. Kon kii daa ñëw pour liggéey, kee retraité na bu yàgg. Kon ku retraité na ak ku nekk ci liggéey, yaakaar naa soo jokkoo ak ñoom di ut dara, yaakaar naa ne Ki nekk ci liggéey mooy joxe, waaye ku newul ci liggéey du joxe. Moo tax Baye day wax ne soo demee ci tafsir ba muy firi inna laa maa lasina taqaw, mu ne ziyaaratu awliyaayil axyaa xayrun min ziyaaratil awliyaayil amwaat li anna al amwaat azalu an xidmati mawlaahum tabaraka wa taala. Ziyaara wali buy dund moo gën ziyaara wali buy dee, ndax ñi dee dañoo retraité, wàcc nañ liggéey. Kon ziyaara ki newul ci liggéey, ci ne ci bureau, moo gën ziyaara ku retraité. Loolu nag duma ko yeggale, wax ju àgg dafa ko moom, rawatina waxu zaahir yi. Rajaatu baada zalika baada zaka lil jaraari. Gannaaw bi ma jógee Nubayti maa ngi delluwaat. Kon nga gis ne ci tukki mi dem na jaraar yi ñaari yoon. Dëkk yim jaar yëpp waxul fa namu namam, waaye bi mu ñëwee jaraar yi la wax ne fa la ko lam bëggoon ñëwalee. Kon xayu ba mu la waxoon ca gannaaw jaraar yi la. Ka ko ñëwal foofu mooy Cheikhul Xayri, dégg nga, mu askanalaat fa leneen, ndax xut bu feeñee day feeñee dara. Mu ne rajaatu fi, dellu naa baax zaak, gannaaw lii nag, gannaaw bi ma jógee Nubayti delluwaat naa li jaraar yi jëm jaraar yi. Jaraar yi googu nag wa faydahu ka seybil midraani, fay doom bi dafa mel ni niir buy dotti rek. Foofa nag bi bàyyi wéyee xasida bi, am na ku ko feelu ci ay taalibeem ku ñuy wax Muxtaar Wuldu Hamidi. Muxtaar Wuldu Hamidi, dégg naa sax Cheikh Mahi Cissé fan yi muy wax ay bayt yu mu wax bàyyi ci ziyaara bi paase. Mu ne muy wax ci wax ji bàyyi wax ne Yàlla xam na sama tukki mi cëru mbindeef amu ci, bakkan amu ci cër. Mu ne lam yadri ilallah sirul qadri, ku dut Yàlla xamut mbootu dayo darajaay tukki baay bi fii safari Cheikhil Xalili Ashari, ci tukki baay mi nga xam ne bii nga xam ne moo gën a siw. Xoolal tukki baay bi nga xam ne moo gën a siw, est-ce que tukki mi taalibe yi xam nañ ko? Ah, est-ce que tukki bi pays bi ñu ngi koy waxtaanee? Waa ji nee na bii moo gën a siw parce que moo gën a siw ca ñooñ Yàlla, moo gën a siw ca Yàlla. Ndax tukki mi gën a siw ci baay, baay dem na dëkk yu bari, waaye dëkk bi nga xam ne moo ko gën a intéressé mooy fi mu amee li mu bëgg. Su fekkee dégg nga, fi mu amee li mu bëgg, lam doon wër, dëkk boobu moo ëpp doole ci moom. Kon moo gën a siiw ci baay. Moo xam na nit ñaa ngi ko xam, nëbbu ko nit ñi wala, waaye moo gën a siiw ci baay. Daje bii nag takkunu ramzan li mahabil atar, dana nekk junju ci parfum buñ bës mu génnee xetam. Maanaam nit ñi war nañ ci muraqaba lu xew ëllëg. Daje bii ramzu ixtiraanu zoal bi mustar, junju na daje bi, junju na zoal ak mustar seen muxaarana ci benn burju. Loolu nag ñi xam biddiw ñoo koy xam, ñi xam biddiw ñoo koy xam. Ahlan bi yawmi aydi ma mislu min aydin xat xalla fil mawludi fii mahall zoali. Waa ji wéy na ko. Yenentu bi mu juddoo, biddiw yëpp ñu ngi seen burju ba mooy zoal ak mustar ñoo dajee ci burju bu ñu wax aqrab wala jad yu. Ñaari ñooñ nag heure bu ñu defee muqaarana dafa am lu ñuy wax munaasaratu xam ci olamaa nu joom yow mi may déglu tasdis tarbiya, dégg nga, foofu am na muqaarana. Foofu nag zoal ak mustar heure bu ñu defee lënkaloo ci benn burju, dajee ci benn burju, maanaam dana am lu xew-xew bu rëy ci àddina bi. Yonent bi muy juddu nag zoal ak mustar ñoo def muqaarana ci benn burju. Moo tax mu ne takkunu ramzan li mahabi atar ramzu iqtiraani zoal bi mustar. Qultu wa man yaxus bi tilka al abhuri yuxni an cheikh Junayd yi wasiru saqati. Waa ji mu ne ma wax ne képp koo xam ne xus nga ci géej yi ubbeeku yooyee la géej, da nga suur xam-xamu imaamu Junayd yi ak xam-xamu siru saqati, da nga ko suur, dana la doy, da nga ko xeeb. Kon su ko defee lii mooy li nga xamee ne mooy tukkim Cheikh Ibrahim. Bayti bii nag bi nga xamee ne bàyyi teg na ko ci téere bi, dafa am ñoo xam ne dañ koy am nuñ koy firee, waaye xabla zalika njëkk loolu damay def taaliqaat. Maa ngi dox jëm ci barab boo xam ne sama namu namu fa la nekk. Sirub tukki boobu nag nga xam ne moom la bàyyi tukki di dem foo xam ne namu namam fa la ne, Ba bàyyi du tukki, ñun ñi nag ñëw fii yëpp yóbbaale nañu baatini yan. Loolu mooy sur mënuñoo ñàkk ñëw ci barab bi, parce que dañoo war a ñëw lii namu namu bàyyi fii, bàyyi cër ñu ci wàllam. Loolu moo tax nag ñu départ at mu jot ñu jël suñu oto jéggi dex gi ñëw fii nga xam ne moom mooy Boubacar. Ngir lan? Luxuyaa tuqiimun maa ilaatul jadaar. Ngir lan? Xuus ci géej yooyu nga xam ne moom lañ ubbi ñoom ñaar, dégg nga, muy diggante Baay ak Cheikhul Xayri. Loolu mooy sur bi nga xamee ne moo ñu tax a ñëw fii ci jaraar yi. Kon su ko defee wax na la ci biir woy bi ne la barab la boo xam ne barab yëpp moom la ñuy ndamoo. Kon quartier suñ ko tuddee, àdduna bi bëri na quartier, waaye Baay tànn la ñetti quartier. Taqiq yéen ñooñu ñooy quartier yi gën a am solo ci àdduna bi, mooy quartier Yonent bi, quartier Cheikhu Tidiane ak quartier am. Kon barab bi am na doole boo xam ne quartier yëpp moom la ñuy ndamoo. Kon su ko defee ña feeñ ca barab bee it, ñoom it ñoom ñëpp kii la ñuy ndamoo. Bàyyi ne wa haada laa yaxruj ila min madadi jasadina, waaye wala yafham hu ila jasadi madadina. Dégg nga, xam-xam yii ñuy wax du génn lu dul suñ tëbb yi ne si suñ jëmm yi. Ilaa min madadi jasadina mooy tëbb yi ne si suñ jëmm yi, muy jëmmi Yenentu, jëmmi Seexu Tijaan, jëmmi Cheikh Ibrahim. Waaye wala yafham hu du ko dégg lu dul benn jëmm ji garde suñ tëbb yi. Wala yafhamu ilaa jasadi madadina, benn jëmm ji garde suñ tëbb yi moo koy. Kon barab yee suñ ndamoo barab bi, gaay yee tamit ndamoo gaay yi, ndax mooy ki nga xamee ne moo ñëw ñoom feeñee la ñoom ñëpp. Alquran moo ñu feebal. Alquran moo wax ne fafiru, ñun ñëpp ci lañ bokk. Daw leen jëm ci Yàlla ci làmmañu Yonentu bi sallallahu alayhi wasallam. Yonentu moo ne fafiru ilallah inni lakum minhu. Kon moom mooy yóbbu nit ñi ci Yàlla, moom Yonentu bi. Léegi nag Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ñu laaj ko, waaw, daw jëm ci Yàlla, su fekkee ne Yàllaa ngi fépp, su fekkee ne Yàllaa ngi fépp, fooy jógee Yàllaa ngi fa, fa ngay dox daw Yàllaa ngi fa, fa nga jëm Yàllaa ngi fa. Te daw moom jëm ci dara dafay tegtal ne barab nga jógee ci barab jëm ci barab. Kon lan la aaya bi di firi? Mu ne wal firaar ilallah wal firaar ila kaamil asri. Daw jëm ci Yàlla mooy daw jëm ci borom jamono, kaamilu asri. Kon dikk nañ ngir li Baay wax, dikk nañ ngir ni Alquran wax. Daw jëm ci Yàlla mooy daw dem ci kaamilu asri. Lii taalibe Baay mën na ko nangu, mais nit mën na maa seetaan te du taalibe Baay ne ilallah lañ wax te kaamilu asri du Yàlla. Mën na maa dégg. Yonent bi nag bul fàtte nekkutoon Yàlla te Yàllaa doon wa maa ramayta is walaakinna. Kon nag fexeel yow dégg yow aaya jooju rek, aaya jooju laa la bàyyee, yow fexeel dégg loolu. Nan la yonent bi di sànnee Yàlla naan ko maa sànni? Loolu nag soo ñëwul ci Baay doo ko xam de. Yow de yow aaya jooju laa la jox rek, demal ak aaya jooju. Kon daw jëm ci Yàlla mooy daw jëm ci kaamil asri. Léegi nag boo demee ci kaamil asri, nafsu bi salbi iraada, bul am benn namu-namu, na nga ko jox sa bopp. Wa ittisaalu bihi, na nga jokk ci moom. Wa ifraadul wijati ilay, na nga beesal wéetal sa xarxaram ci moom. Bul xool keneen ci sëriñ ci àddina bi ku dul moom. Comme ni fas yi di def bu ñu leen defalee, waaw, comme ni Misri wax ne loolu gën a neex Sénégal, fas yi loolu ñu leen defal duñ mën a geesoo. Loolu mooy jàngale nit taalibe lu mu war a xoolee sëriñam kaamil asri. Wa tajdidil ahdi, nga beesal kóllëre gi, kóllëre gi nga am ak Yàlla nga beesal ko ci kooku. Wal mahaba, ak sa mbëggeel ci Yàlla na nga ko beesal foofu. Laa ahram na laa wa iyaakum zawqu la hazal maana. Bàyyi mu ne Yàlla bu ñu Yàlla xeñ nag ñun ak yéen ñëpp mos bànneexu jokk ci kaamil asri.
Amiin yaa rabbi.
Mu mel ni dang ne ko bàyyi am na kuy wax ne daf laa bëgg te du ko nangu. Mu ne wa alaamatul mahaba qiyaamul muhib fi awaamiri mahbubihi. Mandargaay bëgg bëgg dafa am mandarga. Su fekkoon ku ne bëgg na rek ñu seetaan ko du sotti. Waaye bëgg dafa am mandarga. Mandargaay bëgg mooy kim bëgg lam ko digal daf koy def. Su loolu amul nag falaa mahaba la bëggut. Mu indi bayti ya taasal ilaa wante tasaaru hubbuhu. Yaa ngi mooy Yàlla naan da nga koo bëgg. Haza maxaalun bil qiyaasi badiya law kaana hubbuka saadiqan la ataxta innal muhib liman yuhib mu teew. Kon ñun ñëw nañ fi ndax dañoo bëgg bàyyi, te comme dañoo bëgg bàyyi te bàyyi moo waxoon ne kun ka mayitin, melal ni néew. Kon ñun fu ñu bàyyi di féetale ñun duñ ko tànn. Fu ñu bàyyi Yàlla tànn loo rek foofu la ñuy def. Am na nag ñu wax ne bëgg nañ bàyyi mel na ni néew ci faydu bi te bëgguñ bàyyi mel nu néew. Lan mooy néew bii? Ñu ne mooy rayal sa bakkan. Déedéet, ci la bokk nag. Waaye xaqiqatan mooy ku am fatu. Ku am fatu doo bañ a toppi caméra si. Koo gis rek nangu te topp caméra si, fatoo ma des. Parce que fatu bi xaxaar la, dalay not. Soo yeggee ci pays bi rek mu puus la, te bu la puusee da nga dem. Moo tax Ibrahima Diouf ne yooni faydu ku ca xas soobu melal ni ku dee. Néew bu yëngoo fan wa jeexul. Néew bu yëngoo fan wa jeexul. Yëngatu bi mooy bàyyi tànn la nga naan du waru ko woon defee fii, waru ko woon defee fii. Sa fan waa jeexul, dee gi nga war a dee, deegee matut.
Xam-xam.
Kon fi may tëjee mooy ñun ci jamono bàyyi lañ ne, newuñ ci jamono bàyyi. Foofu laay tëjee. Bàyyi borom jamono wéy ko jublu ci bàyyi primé na, loolu dafa primé, du xam-xam. Wa ahlu zama nii taxawal foofu. Jamono fan kañ lay tàmbali ak kañ lay jeex, ndax dana am ku gis yi yëpp naan waaye jamono bàyyi jeexagul. Ah, wa ahlu zamani. Waaye tamit dana am ku ñëw xel lool ne inna la sina qaddamu nii. Su ma firee bii te firiwuma bee, man ngeen dajee kenn mu wax leen bii ngeen am problème. Inna la sina qaddamu nii naalu saadatu manaasa saada yaanan wa man maata wasaaka kulla zaman. Kon bàyyi moom mooy ban bàyyi? Mooy bàyyi bi fi nekk jamono bu ne. Yaa amada, yaa man amada jameel kaw ni musujidaa wala yara madadu min xayri abadan. Mooy bàyyi mi fi nekk jamono bu ne. Bàyyi na ñaar la. Bàyyi mi wax sama jamono bii mooy bàyyi Maam Alaaji Abdoulaye Asu Jànq, ak bàyyi mi fi ne jamono bu ne, kooku mbuur la, amut bàyyi. Moo tax Ibrahima Diouf wéy ko bul ñu yiinu ñas waxal ñu sa makkaan Xalilu Rahman yàgg ngaa wàcc. Kooku nag moo wax ne la si na xaddamu nii yàgg ngaa wàcc di rappel. Wàcc na tudd neneen, wàcc tudd neneen, wàcc na tudd neneen, yàgg ngaa wàcc di rappel. Kooku mooy bàyyi mi xam ne mooy xaddamu ni jamono bu ne moo fi ne ci benn melokaan bu bees, baraaye bi sàngoo mu indi ku la réere mooy changé ay palmaan, di sol yére, di sol yére, di simi, di sol yére, di simi.
Palmaan Lapsi Xam-xam.
Moom la bàyyi di wéy yonent bi tasatara fil albaas fal kawnu kullu mazaahiru albaas li hada al muxassas. Jërëjëfee Baye Niass, jërëjëfee Baye Niass. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Lépp lu ci jub ci Yàlla la, lu ci dëng ci ñun la ak suñu ñàkk xamadi. Ñu ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla jéggal, jéggal leen yéen ñëpp, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla nangu ñu si ñëw fii ci Boubacar. Yal nañ fi ñëw ay ati ati at, yal nañ fi ñëw ay ati at. Yal nañu ànd ak moom ba ci suñ dund bi, ànd ak man, ànd ak moom ci dee gi, ànd ak moom dekki dëkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi maqaadi siddiqin jaalisiina jalisuhum maliku jumuil malikina qadira wa qadratahum fi tilka rawda maarifi taraahum sukutan wal maqaam musira kalaamun qadimun laa yumunu samaauhu yakunu alal jamil qadimu xumura. Kon nag Yaa rabbi bi zaati wa bi sifaati fa kun lana fi saa'iril Sabbit qulubana ala al imaani wal tahdina li amalil Wandur ilayna wansuranna diina addi huquqana wa addi Wa hab lana zuriyatan mubarakan takunu lillahi bila Wa jaaz anna kulla man qad ahsana ilayhi min rabbi jasal Bil Mustafa shafiu yawma al mahshari xayral wara man qad hubbi bil Alayhi salla rabbuna wa sallama wa faada bil xayri lana wa amama.
حالات. إحسان. دينا. مشاركة. أحسن. كوثر.
Jërëjëf Baye.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.